Sami alim min asheytaani rajim. Wasalaatu ma salaam ala xayri xalqillah seydina wa xabibana Muhammadil amin, salawatullahi wa salaamullahi alayhi wa ala alihi wa ahli baytihi sallallahu alayhi wa sallam. Aouzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Wa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: ma yazaalu albalaa bilmumini fi nafsihi wa waladihi wa maalihi xatta yalqa allahu ma alayhi xatia. Sallallahu alayhi wa sallam. Subhanaka ya rabbi la ilma lana illa ma alamtana innaka anta gafuru rahim. Tey mbokki jullit yi, ñu ngi ci altine di 4 fan ci weeru Ramadan ci atum 1441. Ñu nekk ci weeru koor, muy jamono joo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da ci tàggataat xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mu bokk ca tàggat ga la muy def ci ñoom mooy muñ. Muñ nag mooy lan? Mooy patience. Muñ mooy lan? Mooy endurance. Muñ mooy lan? Mooy jom. Waane jom ci diine islaam mooy am kàttan guy tax fi nga yemoon ci mbaax nga mën koo weesu. Waaw, nga mën koo weesu ba àgg ci beneen palier bu gën a kawe fi nga tolloon ci mbaax. Waaw, loolu mooy jom. Mu wuteeg jomi ceddo lool. Ak jomi ceddo da koy arrière loo ba di ko jëme ko ci mooy Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, kon borom bi subhanahu wa taala ci séminaire koor gi nga gis ne koor mooy téye sa bopp ci lekk ak naan ak jaxasoog sa borom kër mbaa sa soxna ci bëccëg gi. Loolu nag wuuteeg bakkan, waaw, te wuuteeg sa bànneex lool. Te pour nga wuuteeg sa bànneex am na loo xam ne fokk mu jëmbatu ci yow, te mooy muñ. Muñ googu la Yàlla namm ci ñun, moo tax mu tere ñuy ñaar yooyu ci bëccëgi koor gi, muy ñaar yoo xam ne mënuñu koo bàyyi, moo tax mu tere ñu ko ci bëccëg bi rek, yemale ko ci ngir te ndaxte mu jur ci ñun nangoo muñ. Waaw, mu jur ci ñun ñu mën a muñ ëllëg yi nga xam ne dafa araam ci ñun te lëkkaloog sunu bànneex. Waaw, mooy tax ñu mën a bàyyi lim ñu tere ëllëg. Waaw, moo tax mu entraîné nañ ci ñun muñ googu. Moo tax borom bi nee na: wa amma man xaafa maqaama rabbihi, mu ne képp koo xam ne danga bàyyi xel ni ma toll ci yow, te mooy maa la bind, maa la moom, lépp maa ko fi def ni ma la fi defee, lu la fi fekk ak loo fi bàyyi ak loo fi bokkal nekk maa la ko defal. Nga bàyyi xel loolu muy teraanga ju rëy, nga di ko yëg ba ma jaral la nga bàyyi li la neex ngir li ma neex. Waaw, moo tax mu ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi, te mooy kooku wa naha nafsa anil hawa, nga bàyyi li la neex ngir jëmmal li ma neex, mooy ngir def sama ndigal. Yàlla neen kooku kat lim def rëy na te dinaa ko fay pay gu rëy. Fa innal jannata hiyal ma'wa, duma ko fayee lu dul aljanna. Te wuteeg sa bànneex, mbokk yi, kenn mënu koo def te muñoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci muñ moomu ni mu amee solo, mu ne ma yazaalul bala bil mu'mini, Yàlla du teg jullit lu wuteeg bànneexam fii nafsi yi, moo xam ci jëmm boppam. Waaw, bu dee par exemple tey Yàlla nattu la nga laago, moo xam nga gumbo mbaa nga tëx mbaa nga lafañ mbaa sa bind noo xam ne ku la xool xoolaat la.
Wala ñu la xeebe ni nga mel sax. Am na ñoo xam dañ lay xeeb ndax sa der, ndax dangaa ñuul, wala ñu xeeb la ndax yow puune nga. Yooyu yëpp boo ko muñee te Yàlla teg moom dong moo la ko teg ci sa jëmm, nga muñ ko ngir Yàlla. Wa waladihi, wala mu xañ la sax doom, mbaa say doom nañ war a mel ak na nga bëggoon ñu mel ni meluñu ni, nga muñ ko ngir Yàlla. Wa maalihi, wala mu may la alal ju néew wala ju bari joo xam ne amul la njariñ, wala sax mu xañ la ko, wala mu nga néewle ko lool, nga muñ ko ngir jëm Yàlla. Waaw, nga nekk ak balaa boobu te mooy natt yooyu, te nekk ku gëm Yàlla, muñ ko ci sa bopp, mbaa nga muñ ko ci sa alal, mbaa nga muñ ko ci sa njaboot. Ba dee ñëw rek, xataa yalqa Allaha, ba nga dajeek Yàlla, wa ma alayhi xati a, fekk na muñ nga nga muñoon natt yooyu yëpp tax na bàkkaar yi nga amoon yëpp Yàlla teqale na la ak ñoom ndax muñ nga nga muñoon. Te mbokk yi, ku teqalikook say bàkkaar dara doxatul sa diggante ak aljanna. Waaw, moo tax boroom xam-xam ne asabru huwa diyaatu siddiqin wa shi'aaru saalihin. Mu ne la wóor ne ñi boroom martaba yu kawe mooy siddiqoona yi ak saalixuuna yi, bokk na ci liñ daan dimbali ko mooy muñ. Kon muñ day benn pont, benn passerelle buy dox bu lay yombalal dugg aljanna bu gaaw. Te mooy tax itam, bokk na ci liy tax itam sa jéggi siraat du jafe. Ba tey sangu sang yépp salawaatullahi wa salaamullahi alayhi mi ngi fii di wax naan inna asama jasaa'i mal asmi balaa. Mu ne na nga xam ne pay gu rëy mi nga ànd ak nattu bu rëy. Waaw, lu mel ni lii dal monde bi tey te mooy coronavirus, nga xam ne dal na jullit, dal na ñu dul jullit, waane la muy na muy tudd ci bu dalee bi yéefar du bokk ak la muy tudd bu dalee ab jullit. Bu dalee ab yéefar foofa mbugal la tudd, waane bu dalee ab jullit foofa balaa la tudd. Kon bu dalee jullit bi te muy natt bu rëy boo xam ne Yàlla teg na ko àddina bi, nga xam ne waxuma la conséquence yi mu am ci wàllu wér-gu-yaram ak perte humaine yi ñu am, waan daa ànd ak ay perte économique yu bari yoo xam ne noonu la def, noonu la àndal. Jullit ñi dal na ci seeni bakkan, ndax bari na ci jullit ñoo xam ne génn nañ àddina. Yàlla mi borom yërmande, Yàlla na leen jéggal, yërëm leen. Bari na ñoo xam ne ñu ngi dund waane xañ na leen seenu njaboot. Yàlla mi yërëm, Yàlla na leen dugal aljanna te may waajuri xoluk muñ, ndax mu jëral leen, Yàlla tabax leen ay parcelles yu ñuy tudd baytul hamdi, wala mu xañ leen seen alal. Bari na ñoo xam ne seen bay bay nañ ko ba mu sotti, wala seen liggéey liggéey nañ ko ba pare tiim ko te amatul leen njëriñ, di yàqu. Loolu lépp di ay natt yu mag yu mu teg jullit ñi subhaanahu wa taala. Waaw, nee na ñu ngi dalale suñu xel ne natt bi rëy na, waaye nag pay gu rëy la nar a àndal. Yonent di continuer di leeral pay googu mu wa inna Allaha isa ahabba xawman, mu ne Yàlla bu bëggee aw ay jullit, abtalaahum, da leen di nattu, fa man radiya fa lahu rida. Mu ne képp koo xam ne nattu bala muy métti métti defoo ko mettit, danga kontaan ci Yàlla mi ko def, Yàlla nee na ëllëg dama lay gërëm. Te bokk yi, ngërëmu gi ngërëmul Yàlla moo gën a rëy dugg aljanna, ndax ngërëmul Yàlla lu mu àndal mooy Yàlla dalay won jëmmam ju tedd ja subhaanahu wa taala. Te gis jëmmi Yàlla ji subhaanahu wa taala moo gën a neex fuuf àjjana, comme ni àjjana gën a neexe àddina. Waaw, nun ak yéen Yàlla na Yàlla wërsëgal ñu gis jëmmam ju tedd ja. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla wërsëgal. Te loolu moo tax mukk fekk muñuñu nattu yi ak lu nattu yi rëy rëy. Waaw, wax man saqita cam ku deful lu dul muñ, ndax di jàmbar ak a tuumaal ku ko defut, Wala sax mu dem ba jural la murtad. Fa lahu soqto, day tax Yàlla mere la. Te mbokk yi, merum Yàlla dafa rëy. Noonu ak yéen, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, da ngeen xamul ne sawara li muy ñàng-ñàng mënulul dara koo xam ne Yàlla merewu ko. Seydina Ibrahima alayhi salaam doy na ca misaal. Waaw, bañ ko dugale ca sawara wa te fekk na Yàlla merewul jëmmam ju tedd jooju, Yàlla daal di wax sawara: yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow sawara, seddal te musal Ibrahim. Kon nun ak yéen, Yàlla na Yàlla wërsëgal xolum muñ. Koor gi Yàlla bokk ci li ñuy màng mooy jikkoy muñ, te jikkoy muñ benn constituant la ci jikko ci nekk mu taqi. Wasalaatu wasalaam ala mursalin, walhamdulillahi